Ay changement dafa am ci liste bi nga xamante ne Aliou Cissé tegoon na ko, ndax ñii corona nañu, ñii blessé nañu, donc il faut que moom tamit mu remaniement waat liste bi.
Waaw, xoolaat ko, ndax dafa woowoon 25 joueurs yi nga xamante ni jàpp na ni ñooñu war nañ mën a ñëw remplir mission bi, maanaam ñëw bokk ci double confrontation Sénégal Guinée wala Guinée Sénégal bi nga xam ne ñu ngi ko jàpp le 11 ak le 15 novembre bi. Déjà regroupement bi tàmbali na démb, 9 Lions ñëw nañu déjà ngir fas yéene teewee tey. Xam naa première séance d'entraînement bi tey dina am à huis clos la toujours, ndax dañoo jël ay mesures strictes ngir fexe bañ contact am ak joueurs yi nga xam ne toujours dañ leen di bàyyi xel, rigueur bi nga xamante ni dispositif sanitaire yi moo ko imposé, surtout ci période yi ñu nekk. Mais li ci gën a am solo mooy, wax nga ko, dafa am ay joueurs yi nga xamante ni dañu blessé, ku ci mel ni ñoom Idrissa Gana Gueye, ñi nga xamante ni gis nañ ni seen dernier match bi mu doon joué ak Paris Saint-Germain ci la daal di blessé, ñu déclaré ko forfait. Ñeneen ñi feebar, ñi ci mel ni ñoom Famara Diédhiou ak ñoom Saliou Cissé, Ousseynou Ba, ñooñu li nga xamante ni mooy Covid bi moo leen laal. Leneen li mooy Diao Baldé Keita mi nga xam tamit blessure moo ko sonal. Ñooñu ñëpp nag dañ leen déclaré forfait ba Aliou Cissé daal di wooluwaat ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ leen ni renfort lay doon ngir gën a mën a jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñooy waa Guinée Bissau, ñu tuddee leen les Djurtus ca Guinée, di wane ne taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ñu ngi ko fas yéene am ci éliminatoire troisième, quatrième journée éliminatoire CAN 2022 bi. Ñi ci mën a seetlu nag mooy ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ay U20 ñi nga xam ne ñu ngi joué ci équipe nationale bu ndaw gi, ñi nga xam ne amaguñu 20 at ñoo ci ëpp. Ñu ci mel ni Alphonse, ki ci mel ni Alpha Diogu mi nga xam ne joué na ci CAN U20 bi, ak Formose Mendy, ñooñu woo nañ ko, ak ki nga xam ne mooy seen góol bi di Babacar Fall, ñooñu la woo. Ñeneen ñi muy Sada Thioub mi nga xam ne moo nekk fële ci Angers ak Naby Sarr, ñii la ñu woolu ngir ñu mën a ñëw daal di renforcer équipe nationale bi, ndax préparation ñaar double confrontation Sénégal Guinée ak Guinée Sénégal bi nga xam ne ñu ngi ko jàpp le 11 ak le 15 novembre bii ñu jëm. Li ci gën a am solo mooy, wax naa ko sànq, mooy regroupement bi nga xam tàmbali na depuis dem ci guddi, joueurs yi commencé nañoo ñëw. 9 Lions déjà ci ñeneen ñi ci def ñu ngi leen xaar, ñi ci mel ni ñoom Sadio Mané, ñi nga xam dañoo joué démb, ñu ngi leen xaar diggante tey ci guddi jàpp suba ngir fas yéene ñëw compléter groupe bi ngir fas yéene préparer match bi.
Beneen information, Samuel Eto'o nekk légende football africain. Moom dafa am accident boo xamante ne moom la moo ko dal.
Waaw, démb la fële ca Cameroun, doon jóge ci dëkk, wax naa ko, Samuel Eto'o bi nga xam ne bi ñu fi géjee yàggul, mercredi bi semaine bii ñu génn rek mi ngi fi, mercredi, jeudi ba vendredi mi ngi fi woon ngir am benn projet bu am solo bi mu doon dox fii ci Sénégal. Gis nga ko, invité woon nañ ko ci télévision nationale. Ñoom ay activités yi nga xam ne def na ko, jël fi ay séance photo ci yenn plage yi fii. Mais démb nag dañu gis ni dañu jot information que ni dafa am benn accident, mais nag garaawul ci moom, ndax surtout oto bi, gis nga bu ñu la wonee image yi, dafa nekk lu doy waar. Da nga naan kii nit ñi fi nekk, nit ki fi nekkoon xaw na doy waar. Mais li ci gën a am solo mooy moom dara jotu ko, ba chauffeur bi dafa tiit ba daw. Dafa tiit ba daw, mais après 15 kilomètres fi ginnaaw bi nga xamante ne dëkk bi ñu jëmoon fa lañ ko daal di fekk, ndax police bi da ko téye, dañ ko mujj jàppoon yóbbu ko police. Moom Samuel Eto'o mu dem ca police ba doon wax ñaan njekk ngir ñu libéré ko. Moom moo gisee moo toog nii ak chauffeur bi nga xamante ni moo ko doon dawal. Mu nekk situation bu compliqué, mais li ci gën a am solo mooy.
Chauffeur am la moom.
Waaw, chauffeur am la moom.
Chauffeur
mais chauffeur dafa tiit, dafa tiit, dafa tiit daw. Loolu la ñu wax ci xibaar yi nga xam ne jot na am site d'information yi nga xamante ni ñoo nekk fële ci Cameroun. Leneen li mooy moom dara jotu ko, te loolu moo gën a am solo ci li nga xamante ni mooy comme xibaar ci moom Samuel Eto'o mi nga xam ne bi mu fi gëjee yàggul, ci semaine bi mi ngi woon fii ci Ndakaaru, mais surtout ci projet yi nga xam ne mi ngi ciy liggéey ak yeneen internationaux sénégalais yi nga xam ne ñi ngi fii ñoom tamit, ngir wane ni reconversion sportive yi gannaaw football bi am na yeneen projet yi nga xam ne ñi ngi ci, te loolu dañ koy gën di fësal. Loolu waral mu nekkoon fii tukki nemmeeku, gisanteeg autorités yi, gisanteeg ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi fii ci Sénégal, lu am solo ci reconversion football, te loolu nekk na lu am solo. En tout cas li ngay gën a am solo mooy xibaar bi mooy accident bi moom dara jotu ko, te loolu nekk na lu am solo.
Merci beaucoup Mamadou Ndiaye. Dañuy continuer sport, mais cette fois-ci basket la ñuy dem.
Voilà, basket. Dama demoon doxantu ak xool équipe nationale U10 U18 bi, maanaam ñi nga xam ne amaguñu 18 ans, muy ci góor ñi ci jigéen ñi, ndax dañuy préparer li nga xam ne mooy afro basket ci seen catégorie, muy jigéen ak góor ci wàllum basket yi nga xam ne ñu ngi ko jàpp fële ca Égypte ci mois de décembre bi. Ñu xool seen préparation, seen taxawaay, mais surtout waxtaan ak ñaari sélectionneurs yi, ñu wax ñu naka la effectif yi, muy ci góor ñi ci jigéen ñi, naka la ñuy waajal yi nga xam ne mooy afro basket bi. Ñu dégte leen élément bi di ñëwaat.
Ñuy tëjee rubrique sport bi.
Waaw, ni am na solo di wane ni gis nga ñaari coach yi, muy Madiène Fall ak kii di Ousmane Diallo mi nga xam ne moo yor jigéen ñi, kee yor góor ñi. Seen préparation la ñu nekkoon, muy afro basket bi ñuy waajal ci fële ca Égypte ci mois de décembre bi nga xamante ni Sénégal da ci war a bokk ci ñaari catégorie yëpp. Wax na ko, Ousmane Diallo wax na ko, mooy moom mi nga xamante ni mooy coach ci jigéen ñi. Nee na depuis 8 ans Sénégal bokkul ci compétition boobu muy Afrobasket U18 ci jigéen ñi. Góor ñi nag moom, Sénégal est vice champion d'Afrique, ndaxte ci dernière édition bi nga xam ne moom lañ doon amal ci Mali, Sénégal amoon na ci taxawaay bu am solo. Bi ñu demee ba final lañ leen daal lañ ñàkk final bi. Ñoom nag beneen objectif bi mooy dem faxe fas yéene jël trophée bi, pourquoi pas, ndaxte ci jamono ji ñu jógee, mais surtout taxawaay bi nga xam ne am na ko ci dernier Afrobasket bi fële ca Égypte lañ ko jàpp ci mois de décembre bi. Di wax ni ñi ngi préparé te dinañ xaar yeneen renfort, muy ci jigéen ñi, ci góor ñi, ñu fas yéene ñëw compléter effectif yi ngir waajal li nga xam ne mooy compétition bi.
On espère que dinañu am ndam ci ñaari compétition yëpp. De toutes les manières, ñun dañ leen di suivre, di leen supporter, ndax ñooy suñu ay lions. Et.